Mbokk yi, arbitre baa ngay wax ak ñoom lamb ba nag li lamb nangu. Maa ngay wax ak ñoom règlement lamb. Lamb dafa am règlement. Am na foo xam ne boo fu dóore dañ lay aj. Arbitre ba wax naa ak sujet, wax naa ak mbër yëpp pare nañ. Arbitre ba suuf la woon na mbokk yi, yaakaar naa ne Quatre Far la mbokk yi ak Fils de Mbaye Gueye. Fils de Mbaye Gueye dóor na waaye dalul. Jàpp na moom Fils de Mbaye Gueye. Combat bu gaaw nar a doon, laa ilaaha illallah. Ña ngay bëre ñoom ñaar. May na ko wet ga. May nga ko wet sa wet. May nga ko wet. Quatre Far da lay daan, may nga ko wet. Laa ilaaha illallah. Allahu akbar, ña ngay bëre ñoom ñaar. Wër na ko nomba. Wër na ko nomba. Mboot mu laa ilaaha illallah. Laa ilaaha illallah. Ay waay, waarootina. Waarootina. Mboot na ko mboot mu rëy. Ma ngay yolos yolos di daw ndeysaan. Ma ngay yolos yolos di daw. Dan laa mboot. Fils de Mbaye Gueye daan na, ma ngay jaayu. Fils de Mbaye Gueye daan na ko. Mbooloo ba bari na. Da ko mboot mboot mu rëy. Xale bi champion na ko gaa yi bàyyi xel. Ne ko làmb bàyyi xel ndeysaan Fils de Mbaye Gueye. Laa ilaaha illallah. Ey Fils de Mbaye Gueye. Ey Fils de Mbaye Gueye. Ey Fils de Mbaye Gueye. Am jox kii bi. Fils de Mbaye Gueye. Fils de Mbaye Gueye. Fils de Mbaye Gueye. Dégg naa.
Baye delloo be.
Ci loo ne?
Maa ngi si jàmm.
Bàyyi si jàmm.
Maa ngi si jàmm baax.
Li nga bëre, li nga bëre.
Mais xoolal kii maa ko mën. Kii nekk woon sax maa ak moom. Nee naa lamb ma pour Karfa. Dama lamb pour ñeneen. Li si kanam rawuli bët. Kii su ma ko mayoon kenn bi du ma daan.
Foo jëlee kele bi ak ku la jàngal bëre?
Sama ko Cheikh Ndour. Daf ma woo ñëw mu ne ma teel bu dee bëre muy seew boo ko jàppee daan ko.
Foo ne ba nekk nga ne?
Tefes. Yàlla nañu Yàlla may ndam si Orca.
Ñaata combat?
Premier combat, première victoire.
Daanaan nga.